Jotee ñu yëg ci kaw tribune bi, jox leen li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal. Yéen ñi nekk ci clando yi, yéen ñi nekk ci particulier yi, ñi nekk ci non gargote moom heure bi moom du am moom, xam naa weeru koor gi. Xam nga sama mbokki mool yeex ñoom seen bus yeex tata yeex yooyu yëpp fu mu nekk yéen ak ñuy teewlu ci 89.7 Zik FM, ñenn ñi nekk seen kër di ñu seetaan. Tribune yéenekaay dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq. AIBD ñu ngay dàq de, mi ngi nii, on licencie 500 pères de famille, 500 ci ñu fa doon liggéeyee ay pères de famille ñu dàq leen ndax réew mi amul xaalis, il faut ñu sakkanal, il faut ñu yaxanal. Mais jamono joojee ñuy wax yaxanal wala sakkanal, nee nañu dañu doon defaraat rek, jag-jagal, taaral salon d'honneur bi, ñu génne 3 milliards. Convention bu dox ci diggante APDA ak AIBD. Waa léegi réew mi amul xaalis, te koo ci gis ñoom ñi nga guujal seeni lex. Réew mi amul xaalis. Ah, président assemblée nationale ñi naan mi ngi fan ci ab hôtel. Réew mi amul xaalis, ñoom ñu war leen a jënd laat ay oto ñoom député yi. Wala moom bàyyi nañ loolu.
Waxoon nañ ko.
Ba léegi ñu ngi ko waxoon nañ ko. Très bien. Réew mi amul xaalis, ñi si amoon benn ñi nga am ñaari jabar. Ah, très bien. Réew mi ba tey amul xaalis. Mais war nañu mën a génn 3 milliards ne kon dañuy defaraat salon d'honneur kese.
Oui.
Capp-cappal defaraat.
Maquillage.
Maquillage. Salon d'honneur 3 milliards ñu ne lan léegi da nga ko junju.
Oui.
3 milliards yi nga ne ku gagné marché bi.
Waaw, loolu mooy débat bi léegi nag.
Il faut ñu lijjanti.
Ku gagné marché bi.
Ku gagné marché bi.
C'est vrai que les Sénégalais exigeants.
Kan moo gagné marché 3 milliards yii? Gaa yaa ngi koy gëstu na, bu leen foog ne gaa yi dañ na cell rek di ko gëstu.
Ceel mag du ay nelawam.
Du ay nelaw. Bés buñ ci paree di ngeen xam kan moo gagné marché bi. Dañ ñu gaa yaa ngi koy gëstu di xool. Convention entre APDA ak AIBD, lii moo tax ñu daal di génne 3 milliards yii. En tout cas convention au moment où direction et employés sont au bord de la confrontation. Pendant qu'on nous parle de réduction des charges, de sureffectifs et de gestion rigoureuse, si la ñu génne 3 milliards teg ci table ji nekkaa leen defaat. Mi ngi nii, le gouvernement trouve sans effort te amatuñu woon marge de manœuvre Budgétaire.
budgétaire.
Réew mu nekk en ruine, nga lijjanti kurti kurti 3 milliards ngir lan? Capp-cappal. Thierno, yaa génne info bi.
Waaw.
Gars yi dañ ko xanaa dañ ko nëbboon, dañ ko étouffé woon.
Dafa am fu ñu ko làqoon rek mu jëli ko fa.
Ah ok, nga zoomé ko.
Waaw, jarul xarañ sax loolu, jarul xarañ.
Parce que gars yi nag yenn info yi daa mel du fees de.
Waaw. Waaw.
Dafa am fu ñu koy toxal rek sànni
koy làq rek noonu. Pour ëllëg bu ñu ne dañ ko nëbb ñu non waxoon nañ ci. Fekk APS ay APS yooyu.
Sénégal dañ koy dugal foo xam ne gars yi duñ ko xool.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Xam nga yenn info yi doo jël ne ko waa nga tribune. Wala nga oo kër dof yi naan leen kaay leen. Mi ngi moo taxit foo leen yéen foo leen nëbb info gars yi ñuqi teg. Na rafet rek. Tribune yéen kaay daal di ñëw ci loi d'amnistie bii. Quand Pastef parraine le recul de la démocratie. Ñaari loi la yu nga xam ne nii Amadou Ba moo ko proposé, benn bi ci foncier bi la, benn bi ci amnistie bi. Gars yi nag nee nañ neexul ba neex, mais lii bu jàllee moom démocratie amatul Sénégal, ndax suuf si ñu bëgg a ronki ci collectivité locale yi.
Mais lii Macky Sall da ko réglé woon ba pare sax. Macky Sall dana mairie ba 10 hectares mën nañ joxe, bu ko weesoo léegi nañ dem ci gouverneur ak autorité étatique.
Loolu réglé woon nañ ko.
Loolu réglé woon nañ ko.
Waaw, mais ñoom est-ce que xam nañ loolu? État, waaye mais état continuité la, war nañ ko mën a yëg, war nañ mën a yëg boobu.
État continuité la ci kaw nit ñi xam luy état. Yéen ñi ngeen fi teg ñi ci ëpp xamuñu luy état, baax na.
Babacar Mbaye Ngaraaf lu mu wax moom mu ne.
Babacar nga Alliance Sauver le Sénégal rappelle donc l'Assemblée les priorités. Ndax fi ñu toll nii contre l'abrogation partielle de l'amnistie, parce que ñoom ci boppam d'accord ñu. Kii bi ñu bëgg a def nii sélectif bii, maanaam làq doom dóor doom ci loi amnistie bii. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Alliance Sauver le Sénégal nee nañ bii moom du jàll. Réew mi dafa am loo xam ne dafa jam priorité yi. Taxaw leen ci te génn ci caaxaan yi ngeen nekk.
De loi boo xam ne chaque jour ñu jékki-jékkal ko.
Waaw, waa ji génnaat.
Ay amendement yu dul jeex, chaque jour ñu jékki-jékkal ko.
Te le 2 ñëwagul.
Non, Loi bi dafa leen commencé ëpp bopp.
Le 2 avril.
Loi bi leen commencé ëpp bopp.
Sàcc ndënd yomb na de.
Mais international fépp a ngi kii, Sénégal rek lañ bàyyi xel actuellement, di leen surveiller fu ñu jëm ak affaire bi.
Fa ñu jëm a tax.
Mame Mbaye, Faat bakkan doomu aadama dafay da ngeen tëdd sa kër.
Deret.
Non, dañoo xamut. Y a la compétence universelle. Amadou Ba, li nga yëkkati ne xamoo ko sax.
Mi ngi la Commission nationale des droits de l'homme s'interroge donc sur la loi d'amnistie, enjeux juridiques et sociaux ba tey ci loi bi.
Oui, c'est ça.
Ku si nekk mu ngi ciy bàyyi xel, yaa ngi koy wax sànq.
Waaw.
Waaye CNRA de mujj naa nag fekk si waa PASTEF si seen bëgg-bëgg. Waa PASTEF nee na dootuñu nangu ku leen ku saaga seenum njiit di Ousmane Sonko.
Waa CNRA bii moom.
Waaw.
Fan la existe?
Vraiment.
Ah.
Fan la existe?
Si Sénégal.
Ah, non, actuellement nii ci légalité kuréel bi quoi, ci composition bi yëpp.
Waaw, loolu laay wax.
Ah non, ndax taxaw na ndax.
Non, juridiquement.
Juridiquement.
Est-ce que mën na émettre ay décisions? Parce que am na lu ñu ay kii, ay réserves yu ñu émettre ci composition bi.
Ci composition.
Ah déet.
Ah kon kon ñoom sous réserve la ñu ne ba léegi.
wax ji wax wax ji wax ci sax di loolu lool de. Xam nga ñoom lu ñu war a gën a lijjanti. Comment se fait-il un président jël décret, un premier ministre ne lii du fi jàll? Loolu noonu am.
Du fi jàll. Non, CNRA xëy na loolu yëguñu ko, bi ñu koy def yëguñu ko, nekkuñu fi woon. Mais bi ñuy def communiqué fekk nañu.
Toutes les injures qui ont eu lieu sur des plateaux, que ce soit digital ou de plateaux de télé ou etc., ils étaient où?
Président moo jël décret nommé ndaw si. Premier ministre bi nee na dinañ corriger yëf yi. Boobu ba léegi yëf ya mënul génn.
Ba léegi. Ndaw saa xanaa ndaw saa nga fa ba léegi de.
Fan la nekk?
Gis ah comme gisuñu leneen.
Mais da nga gis ku jël fonction.
Oui, mi ngi noonu.
Ak ku tontu du CNRA kon kay ñu ngi ci liggéey bi.
Ñoom nañ ñu tontu ci liñ leen di laaj.
Mais li Fofana wax nii
CNRA bi génn
Déedéet, dama ne
li Fofana wax nii, problème de légalité de la décision lay wax.
Oui.
D'accord.
Est-ce que il est habilité actuellement à poser des actes juridiquement?
Xam naa Xam naa li mu wax de.
Parce que dañ ci am dañ ci déggoo.
Oui.
Président nommé na ndaw si.
Waaw.
Waa Pastef fii jóg nañ nee ne ndaw si da leen doon saaga démb.
Kenn du ko fi Portewul projet bi.
Premier ministre génn na leen dinañ ci indi ay correctif. Waaw, léegi ba léegi nii gis nga leen ñoom ñu jël fonction.
Jëlaguñu fonction, mais ñoom ñoo bind communiqué.
Doxalal.
Non, en tout cas daal
Sëñ bi Gamayel moom laa bëgg nga dikk.
Game.
Doxalal. Gamayel moom dinañu wax moom.
Léegi CNRA mi.
Lan mooy problème mu FMI ak Sénégal?
Tribune yéen a kaay nee na ko fan nga nekkoon bu waa Pastef di wax seen TV.
Waaw. Kër Dof.
Kër Dof yi.
Waaw.
Fan la nekkoon bi ñuy jël TFM di ko tuddee Téléfenal Macky?
Waaw.
Fan la nekkoon bu groupe de presse yi ñu leen doon asphyxier ci mbirum fisc, da ngeen war a fay wala doo leen war a fay? Fan la nekkoon bu ñuy jël ay photo journaliste di leen taf naan ñii dañ leen war a éliminer?
Oui.
Am na fi man sa photo boobu ñu ñëpp ñu ngi ci.
Ma sama Ay sama photo, man am na sama photo.
Man mi.
Man sama Waaw.
CNRA fan la nekkoon? CNRA fan la nekkoon moom ci kër gu mag gi ñu ne moom mooy RTS nga xam ne.
Waaw, fu nañ liiree ba kiwu parti.
Fa lañ liiree communiqué ba.
Oui.
Bu parti bi si biir journal.
Oui.
Ah, fan la CNRA nekkoon?
Oui.
Wala CNRA yëgul loolu? Ñu ne foofu moom daanaka ñu bëri dañoo jàpp ne yow boo porté wul projet bi amoo droit dugg fa, donte journaliste nga. CNRA xanaa yëgul yooyu yëpp. Bii daal léegi communiqué bii génne.
Oui.
Moom bii. Ousmane Sonko kenn waru kaa saaga, kenn waru kaa wax.
Xam nga lu gën a scandale Mambay ci affaire bi?
waxoo dëgg.
Dafa am benn chroniqueur bu daan toog ci benn télévision, ci affaire Sweet Beauté, mu chargé Ousmane Sonko, tuumaal Ousmane Sonko ci affaire bu nekk enquête pareegul sax. Kooku moom mujjul war nekkati ko défenseur. Na naa tudd tur bi, sama xarit Cheikh Bara Ndiaye laay tudd. Cheikh Bara Ndiaye bi Sweet Beauté amee loolu la yàq Ousmane Sonko, wëlbati ko di ko défendre. Mambay, loolu CNRA war na ci wax parce que dafa poser problème éthique ak déontologie. Kooku ci journaliste bu koy jox micro.
Xëj na.
CNRA wax na ci, est-ce que loolu.
CNRA xëj na yëgul loolu.
Ah, wala ñiy toog nii ci télé yi di attaquer suñu armée, di attaquer suñu généraux. Kenn ki barki démb lañ koy doog a woo. Après des mois et des mois, des années et des années, et que CNRA wax na ci boobu.
Bi ñu ko woowee après lu ñu après dañ ko bàyyi mu dem.
Voilà, léegi xam nga lu ma gëm, man je respecte le doyen Momar Omar Ndiaye, mais dama koy fàttali ne moom xam nga dafa bokkoon ci journaliste yi jàkkaarloog Abdou Diouf. Kon xam na ne un pouvoir peut être injuste. Et que par un prédéterminisme des faits politiques, les mêmes actions vont susciter les mêmes réactions, voilà.
C'est clair.
Voilà, donc na leer quoi.
Point Actu dafa ñëw, man nee naa lii saa ma gisee damay tiit. Les mises en garde de deux officiers supérieurs à la retraite.
Mi ngi nii.
Loi interprétative jëm ci amnistie bi. Lieutenant colonel Adama Diop, ancien patron la bu DIRPA, ñu ngi ko fi doon wax ne évoque la légitime défense des forces de sécurité, parce que dafa njort ni dañu leen bëgg tay. Colonel Sankou Fati nee na la loi interprétative veut punir les FDS, forces de défense et de sécurité. Seydi Gassama moom jël na, génn na, xëpp leen ndox mu sedd. Il se démarque.
Nee na les policiers et les gendarmes ne sont pas des miliciens.
Des militaires, des miliciens, des miliciens.
Lieutenant colonel Adama Diop daal di koy tontu. Mi ngi ni crucifie donc le patron d'Amnesty Sénégal. Quand on scandait non non, vous étiez dans le néant. Je vous comprends, car si on veut être dans les bonnes grâces du nouveau maître, on donne de la voix.
Xam nga lu mu koy wax ci olof?
Maanaam.
Boo ko tekkee ci olof, mooy bi gëléem di njool booba de coquette amut.
Ah.
Waaw, loolu la ko bëgg a wax.
Bi gëléem di njool.
Coquette amut.
Te muy dëgg.
Waaw.
Loolu la ko tontu. Yàlla baax na noo réew mi nii nañ toog di seetaan nii rek. Les Échos, le front de l'opposition à Kaolack, les vérités du khalife de Medina Baye daal dina ci dikk. Serigne Mahi Niass lu mu leen xamal moo di nous prions pour que les autorités soient impartiales, mesurées, sachent comment donc gouverner un pays. Daal na ciy dikk. Sénégal nag démb dafa am ndam, mooy li nga doon wax sànq, loi boo xam ne ñu ngi jubbanti di teg di teg di jooyanti di teg di jooyanti di teg, loi interprétative de la loi d'amnistie, la nouvelle donc mouture de Amadou Ba. Am na feneen fu ñu ci ñëwaat.
Waa léegi man ñee nekk ca fële ne caabi féete leen ginnaaw.
Ñan ci?
Ñoom Farba consort. Ñoom Samuel Sarr ak ñoom.
Samuel Sarr moom kii moom dañ koy.
Waa jële ñu ne dañ ko yóbbu moom Cap Manuel, ci lan la lool?
Kan la ci Tahirou?
Waa Tahirou Sarr.
Waaw, foofu yàgg raw.
Dañ koy yóbbu Cap Manuel.
Mais nan lañuy bokkee toppee ko mook ay nit ci les mêmes délits, mêmes faits, ñee ñu booloo leen, moom ñu jël ko seppi ko yóbbu ko Cap Manuel?
Est-ce que c'est pas pour les besoins de l'enquête?
Déedéet.
Wala wér gu yaramam.
Wala wér gu yaramam aussi.
Foofu dafa garaaw foofu, après nañ wax ci suuf, après nañ wax ci suuf.
Loolu du waxu kaw.
Déet, loolu mënul nekk.
Am na kilifa gu tukki taay am fu mu dem.
Ah, am na ko tam kuy tukki.
Non, benn kilifa am na fu mu demoon ñëw ba mu ñëwee après.
Après si la mbir mi kii.
Ci la mbir mi demee.
Bon, coïncidence quoi.
Ñu ngi nuyu baax suñu xarit Assane Diouf.
Waaw, Assane Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax.
bàyyi Assane Foofu place.
Waaw, nañ bàyyi Assane
Mais nañ ko jaale, dafa am ñàkk mbokkam bu jigéen, sëram.
Ah oui.
Assane Diouf.
Waaw, Assane Diouf ndeysaan.
Ñu koy
Ah, loolu de yëguma ko. Assane Diouf sama dëkkandoo la waay.
Man démb lañ ma ko ndeysaan.
Ñu
Ah bon.
Waaw, ndeysaan Dafa jaale ñàkk sëram.
koy jaale bu baax. Ñu koy jaale bu baax.
Ak ñi fa nekk ñëpp ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñëpp ñoom ña fa nekk ñëpp.
ñoom moom suñu ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax.
Ñu caab féete ginnaaw.
Vraiment yal na Yàlla gaaw gaaw leen fa génne.
Matinal moo leen di
Mais Mame Mbaye Sala bi nga nee na gërëm jarul solo solo coquette.
Daa njool ba noppi.
Waaw.
Sala bi wax na dëgg. Amadou Ba, l'interview vérité.
Ak cax gaay.
Nee na jamais dans la loi interprétative on ne parle ou fait référence aux forces de défense et de sécurité, ni dans l'exposé des motifs, ni dans le texte de la loi. Certains membres de la société civile doivent savoir raison garder et se mettre aux côtés des victimes au lieu d'essayer d'être des alliés, des commanditaires, des assassinats donc, des meurtres. Mi ngi ñoom jubbanti nañu de sa gërëw benn hôtel bu nga xam ne dañ ko song. Temps yi nag Mbuur côté yooyu war ngeen xoolaat seen bopp de.
À l'heure où on nous dit que le secteur du tourisme au Sénégal mi ngi nërmeelu, insécurité bi di ci doole.
War ngeen xoolaat seen bopp de. Ah, war ngeen xoolaat seen bopp de. Mi ngi nii. Foofu Walf Quotidien, falsification des comptes publics, les FMI enfonce Macky.
8 heures.
Nee nañ dafa am bor boo xam ne Macky daf ko nëbboon.
Waaw, léegi ñoom fan lañ nekkoon FMI boobu?
FMI.
Waaw.
Fu ñu nekkoon bu ñuy nëbb bor.
Waaw.
Mais sous-estimé la wax, waxul dëgg.
Ba pare fa laa bëggoon jub Parce que am na ci yu bëri yoo xamante ne nii ni ñu ko interprété aussi, ça laisse à désirer.
Wala gaa yee joxe. Gaa yee ko interprété noonu.
Oui.
Voilà,
Mais moom même moom femme bi ko doon interviewé, heure bu ko laajee da ko naan il y a une volonté de sous-estimer.
Très bien. Oui. Na leer.
Loolu xam nga benn la. Mais léegi Gamayel moom moo doon ñëw moom. Sénégal xanaa du def ay mission FMI.
Ah kay.
Moom la.
Du moom moo ko doon def.
Waaw.
Waa moom depuis boobu ba léegi mu ne 2019 ba 2024 dafa am ay dette boo xam te ne nii dañ ko nëbb. Waaw, moom léegi moom fan la nekkoon?
Foofu, si vous permettez, Gamel waxam leer na, mais diplomate la, du def ingérence suñu affaire. Dafa am ñaan mode de calcul. Ndax bor bi dañ ciy dugal, yaa may dégg sa boru parapublic yi, ndax wala duñ ko ci dugal. Loolu ci suñu coobare la, bu ñu neexee ñi bañ ko ci dugal. Moo tax mooy dañ ko sous-estimé. Boo xoolee journaliste bi jéem na ko enfoncé.
Enfoncé ba bañ, mu bañ.
Mu bañ.
Waaw, mu bañ a
mu bañ see dugg.
Journaliste bi da koy dafa bëgg mu formel, mu ne mu bañ. Mais fenn mooy problème bi.
Ay diplomate lañu.
Fu mu nee xaw ma nag fu mu nee woy le Cour des comptes wax loolu na ñuy confirmer.
Waaw.
Mais Gamayel moom dama ne Sénégal bépp bor bu mu am, xaalis bi fan lay jaar? Dangeen foog ne xaalis bi ça tombe du ciel, day ñëw rek dugg ci compte Sénégal. Waa BCEAO dans cette histoire là nan la Sénégal di lebee ñu ne daa am lu ñu nëbb?
Boobaak léegi laa la wax, defuñu ci communiqué. UEMOA tamit waxu ci dara. FMI moom mooy génn ñëw ne woy am na bor boo xam.